الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Jërë ngeen jëf, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégalais yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, foofu waaye mën nekk ci biir réew yi, bitim réew. Ñun ñëpp noo ngi bokk di sant Yàlla ci ndam lii mu def ci wote yi nu génn. Waaye nun suñu bopp nag noo ngi delluwaat di sant Yàlla ci lii nga xam ne waxoon nañ ko bi élection yi jubsee, bi mu desee 2 fan. Mboolem niñ ko waxee woon, dafa mel ni suñu borom dimbali nañu, nit ñi dégg nañ ko, jëfe nañ ko. Am na nag lu ci des tuuti loo xam ne bu ngeen dégloo waxtaan bi ba mu jeex, ca mujj ga interpellation la ci ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi te Yàlla dogal ñu doon ay député. Kenn ki moom leeral na mbiram, muy Alassane, Thierno Alassane Sall. Ala kulli xaalin du ànd ak li nga xam ne mooy régime bi wala Benno Bokk Yaakaar, ndax loolu ay principe la, da ko doon xeex. Mu des ñaar ñoo xam ne nag histoire a ngi taxaw di leen xaar, mooy Moustapha Diop wala Pape Diop ak kii nga xamante ni bii mooy Pape Djibril Fall. Am nañ lourde responsabilité, ay responsabilités yu tegaloo, yu tegaloo, yu tegaloo. Benn bi, ni ma ko mane, ni ma ko amee man digg ak sama digg sama borom lañ ko amee ci lii xew. Beneen bi, ñi ngi ko am ci diggante seen honneur. Beneen bi, ñi ngi ko am ci diggante doon gi ñu doon ay taalibe ak ki ñu yaakaar li mu wax di ko dénkaane. Mooy lan? Kenn koo xam ne lii neexul Yàlla suñu borom, gis nañ ni loola yaa ngi koy xeex wala xeexoo ko, ku la ca dimbali, atte boobu lañ lay atte. Mooy tey bu ñu jógee ànd ak Benno Bokk Yaakaar di leen jéem a dooleel, waxuma ne dañ koy def de, dama ne bu ñu ko defee ñëpp ngi xool, taxaw di xool. Yoonu murit yëpp, jullit ñëpp, mboolem ñi nga xam ne am nañ lu ñuy bañ ak lu ñuy bëgg, am fuñ bokk, boobaa dañ ni ndo. Kon nag nun waxagul ni dañ koy def de, ñëpp a ngi toog di xaar. Amul lenn lu ko nit mën a layale, ndax jàppale leen mooy jàppale mbirum LGBTS ak programme bi ñu bëgg a tëral ci turu diggante góor ak góor. Man du ma wax góor jigéen, ndax góor bu ñu nee góor ak jigéen, loolu góor ak jigéen la, mais góor ak góor, li góor ak góor di séq te Yàlla gën koo bañ. Député yi nga xamante ni bii ñoo fi nekk, képp ku dem ci majorité bi jéem a ànd ak ñoo xam ni da nga leen di dimbali ngir ñu am majorité, boobaa am nga responsabilité diggante sa njaboot, diggante histoire, diggante Sénégal, diggante ki nga xam moom nga yaakaar muy sa wasila, diggante yowmal qiyam, diggante sa bàmmeel, diggante sénégalais yi. Léegi nag waxu woon dañ koy def, noo ngi toog ñun ñëpp di déglu. Mbir mi nag yemul ci mbirum li Yàlla bañ muy góor a góor rek. Jàppale leen itam mooy jàppale injustice, mooy jàppale détournement massif, mooy jàppale yàqte guñ yàqate alal réew mi, mooy jàppale saax-saaxee guñ saax-saaxee alal suufu réew mi, mooy jàppale jébbale guñ bëgg a jébbalewaat Sénégal réewum France ak ñu mel ni ñoom. Sëñ Abdou Khadir radiallahu anhu, Yàlla Yàlla la kileer band bi bërki dem rek teg nañ ko ci màggalam gi. At bi mu fi toog, bi muy def ndénkaane bi mu jëm ci murid yi ak ummal islamiya bi nekkee xalifa, daf ni ñi yor wàllu àdduna gi na ngeen mudaaranteeg ñoom, te lépp loo xam ni da ngeen mudaaranteeg ñoom, te bu leen mudaaranteeg ñoom ci loo xam ni seen diine nanguwu ko. Lu seen diine nanguwul, bu leen ca mudaaranteeg ñoom, bu leen ca ànd ak ñoom. Sëñ Abdou Khadre ko waxoon: lu seen diine nanguwul, bu leen ca mudaaranteeg ñoom, bu leen ca ànd ak ñoom.
Loolu nag lii may wax nag suñu diine nangu ko. Li ma bëgg wax rek, dama bëgg wax ci réew mi ñu toll fi ñu toll ak fi Sénégal toll ci kàddu yu gàtt, mooy histoire a ngi ñëw boo xam ne képp kuy historien am nga matière c'est boo nga préparé pour bind, ndax ku bind di nga am loo bind, waaye ku bindul itam histoire dina bind boppam moom ci li nu jëm. Histoire mooy bind boppam. Mooy nun de kenn ku ne Sénégal war na laa gënal sa bopp, ndax benn nit mënut a wecc junni nit. Te tey nit ñi ngor war naa mën a yóbbu nit buñ ñëwoon fekk nit ci kër ni ko ah deekat ñëw na, yaa immaa nga dee wala sa yaay ji ak sa baay ak sa soxna ak sa jarbaat ak sa doom yi ñoom ñëpp ñu boole ñu bokk dee wala yow nga dee. Seetal nag loo ci xalaat rek. Waaw, loolu nag dina la fàttali mag ñu jëkk ñi ñu daan wax ay gërmee ki ceddo, lañ daan wax naan bisu dund du bisu dee. Buñ daan xare ji egg ci naan su ma demee gille ñëw di nettali dootuma la mat jëkkër, dootuma mat borom kër, te ngor rek a ko waraloon. Am na bis yoo xam ne benn lay doon du dellu si. Yàlla mi nu bind nag boole nu Sénégal, nu bëggante bokk ndey ak baay, yi ñu fi doon wax yépp ay détails la, dara du ci dëgg. Diw day woowe ethnicisme ak diw rebelle laak diw nangam laak ay force spéciale, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, lépp ay tappale la, machiavélique rek, politique politicien dong la, dara du ci dëgg. Sénégal gépp ñoo bokk ndey bokk baay, ñëpp. Boo déggee ñu naan Sénégal kenn benn bopp la mënees koo xar ñaar, ah kay, France geeg benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. Lu tax la tënk seen doxalinu réew muy charte yi ko tënk ci ay loi ak doxalin, duñ ci xotti benn, dañ ko respecté. Buñ tàmbali ko woon di ko xotti léegi France doon mu doon bopp buñ mën a xar ñaar. Boo déggee réew yooyu nekk benn bopp kenn mënu ko xar ñaar, la ñu jubóo bu tënk ko la ñu toog di ko doxal. Waaye suñ ci manqué 15% ci ñàkk ko doxal ga rek mu nekk ñu xar ko ñaar. Sénégal rek loolu mooy contraire bi, dañuy fekk loi yi, fekk alali réew mi, fekk jikkoy réew mi, fekk suufus réew mi, fekk géeju réew mi, fekk koom-koomu réew mi, ñu nekk du ko doxale nu mu gën a ñaawe ba noppi ni réew mi kenn mënu koo xar ñaar. Loolu moo dul dëgg. Li ci toppaat mooy Yàlla bëgg na réew yëpp, bëgg doomu adama yëpp, Yàlla bind lépp, ñëpp lu bëgg. Waaye day léeg-léeg di nga dem ba ci yàgg nga xam ne Yàlla la mu waxoon ni ah ngën gën a laate am na, beral nañu loxo noonu waa Sénégal. Beral gi loxo ñun ñëpp xam nañ ko, muy réew moo xam ne réewum teraanga la, réewum jàmm la, réewum dal la, lépp la. Waaye beral gi loxo firnde ji ci gën a wér mooy cër bi nu cërale muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Menn réew mu ko am ci àdduna amul, te mooy jëwriñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga dolli ci nag mënuma lim ñëpp, mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo daj réew mi kap, mag ñu baax ñi fi nekkoon te daj réew mi kap. Waaye wér na leen ni lii defaluñu Yàlla lu toll ni mu jox nu Cheikh Ahmadou Bamba. Kenn ku mën a taxaw ne noo dañuy jàmbaar wala noo defal li Yàlla ba tax mu séddadu Sëñ Tuubaa amul. Ci mbaaxam dong la nu sédd Sëñ Tuubaa moom Yàlla. Te li wax kenn du ko dindi. Amul benn Sénégalais bu mën a taxaw ni danoo liggéeyal Yàlla loo xam ne moo tax mu récompensé nu Sëriñ Tuubaa ci coobareem dong ak cofeelam dong ak mbëggeelam dong la nu joxe Sëriñ Tuubaa.
Ça ne veut pas dire que ni Kenya, Burkina Faso, Malawi, Australie mënuñoo jariñ Sëriñ Tuubaa, waaye nun fii mu fekk baax wala boog fii na ko jëkk a gise, Yàlla féetali ko ci ñun, defaluñu Yàlla effort bu tax mu defal lu loolu. Kon nan sant Yàlla ci boole gim nu boole Sëriñ Tuubaa, ñaanal mag ñu baax ñi fi nekkoon itam di mérité. Léegi nag bëgg gi Yàlla bëgg àdduna sépp, bëgg li mu bind, bëgg lépp moom ko, lépp di jàmm, lépp di mbindeefam, mu beral nu ci loxo boobu. Ci élection yii nu jëm ci 31 juillet daf ñu cee beralaat loxo. Xaw ma dañ ko xamam déet, muy ñaari jàngat yi ma def ci 31 juillet bii ñu jëm, muy élection député yi ñu jëm. Bi ci jëkk mooy histoire élection bu ne am na fi, mais élection yi day benn benn xeer nga jëm ci ñaari picc, benn pierre deux coups, menn xeer nga jëm ci ñaari picc. Mooy mënees na cee jaare sunu borom bég ci nun lool, ñu sanctionné mboolem ñi nga xam ne ñoo fi taxaw lànk ni duñu criminaliser, waxuma duñu légaliser, duñu criminaliser mbirum góor jigéen, dolli ci ay daan. Ñi taxaw ne dinañ taxawal programme LGBT, maanaam programme boo xam ne ay won rek la, genre rek la ca tof yooyu ñu bëgg a tëral. Képp ku di jullit tey wala ngay croyant, am nga sa digg sa borom loo xam ne di nga ko wax sa borom bu ëllëgee. Mooy lan? Ku ñu joxoon milliard wala ñu digle ministre wala ñu di leen nga def chef d'état-major wala lu ñu la mën a wax, mbooleem xeeti fos yeeg xeeti ndàmpaay yeeg kuñ ko waxoon tey ba adduna tukki, su la jaralee nga jël loola, même ba doon dund 200 ans, 200 at, mu wér leen dinañ la suul, jaale la, dellu say soxna toog, say doom toog, ñu bàyyi la ca bàmmeel ba. Képp ku mu jaral nga mën a dugg ci mbañ gàcce, muy fi ñuy wotee, jël bulletin boo xam ni ñoom ñoo taxaw ne duñu signé lii xalif général yëpp signé, bañ ko, lànk ko, naqarlu ko, ñu taxaw ne duñ ko signé, duñ ko wote ci assemblée. Képp ku leen ci jàppale ak koo mën a doon, bu ëllëgee fa nga dugg ci biir mbañ gàcce ga di ko sànni, bàyyil sa xel ne bisa ngi ñëw, suuf dana la féete kaw, ñu suul ba ni malaj, ñu bàyyi la fay Yàlla ak Munkar ak Nakir. Te keroog bi ngay dugal bulletin bi ci biir mbañ gàcce gi, Raqib ak Atid mi ngi sa ndeyjoor ak mi ngi sa càmmoñ. Su fekkee ne jàppale nga ñi nga xam ne ñoo taxaw lank ne duñu wote loi criminalisé mbirum góor jigéen, te it loola du tee nga perte, ndax élection yi nu jëm, waxuma Yàlla ak dogalum de, la Yàlla dogal moo xam, waaye dama ne bu tekkee xelum nit dong la ci analyse ak sondage sa xool, xam nañ ni élection yi jeex na ba noppi. Kon nga dem dugg ci biir mbañ gàcce ga génn, la nga bëggoon doo ko am, yow mu nga xam ne yaay woteel ñi ànd ak ñi dooleel góor jigéen ñi. Waaye bu ëllëgee mu des nag beneen audience boo war a am ak sa borom nag, Yàlla ni la lu tax keroog ba nga jëlee sa carte wax sa bulletin ba nga dooleele ko ña nga xamante ni bii la ma doon bañ ñoo ko def tey jii, yow dama lay laaj loolu, ndax déggoon nga audio ba bala sa menn mbokkum jullit waxoon, bala sa menn mbokkum citoyen waxoon, dama bëgg nga tontu ma fii. Ba tey egseeguma ci jàngat bi ma def ci élection yii ci jeexal. Sëñ bi buñ doon lim léeg-léeg nit ñi toog ba ci yàgg ma mere leen lool, waxin la daal, nga dégg ko ne nun baadoo lay daal munu am nangam. Déedéet, sëriñ bi, baykat bi bay ci tool bi yor machine am ba ay yéreem xottiku, naaju tàng jër, kiy jaay ci marché bi toog suba ba ngoon di as soxna, suba teel mu xëy, commerçant ba, apprenti chauffeur ba, ambulant ba, dawal ko camion ba, nappkat ba, yéen ñooñu yéenay ay garmi, jàngalekatu Alxuraan ba, jàngalekat yi jàngale ci école yi, yéen ñooñu yéen di ay garmi.
Baadoola pire mooy ki nga xam ne buñ dajalee xaalis Sénégal bépp def ko trésor, tasaare ko muy budget, mu sàcc ci million wala 2 million wala ay milliards, kooku mooy baadoola. Bàyyi leen di wax naan nun mooy baadoola yi, ñooñu ñooy baadoola. Baadoola mooy koo xam ne mën naa jël Sénégal tey, intérêt Sénégal yi nga xam ne Sénégal war na mën cee jaar ba duñ dem ci géej gi, xale yi duñu rey seen bopp di drogué wu, désespéré ba tax ñuy tux di dof ngir ñàkk, ngir désespéré. Xaalis boobu leen ko war a mën di jëntee, ña koy jël di ko sàcc, jël seeni doom di leen ko jox ñu di ko foyee, ñooñu ñooy ay baadoola. Il faut ngeen xam ne baadoola, bu leen nangoo te wax loolu. Te lii ma wax ni waxu lu wér laa la wax. Baadoola mooy koo xam ne day fekk loo xam ne mbooloo mi yëpp war nañ caa mën a jariñu, mu xettali Sénégal, mu wëlbati ko ni ko fuuf, moo ki bokkam wala ki jege ñaaleem. Loolu mooy détournement ak sàcc. Baadoola mooy ku mën a jël réewum Sénégal tayle ko bitim réew, tayle ko France wala Amérique wala beneen réew mu ne tous les intérêts du Sénégal, ñeneen jariñoo ko, Sénégalais yi jariñoo ko, yow ñeneen jariñoo la ko, moo la ko gënal ngir sa intérêt rek. Ku def loolu kooku mooy baadoola piir. Bokk yi, réew mi dignité dafee yàgg, bañ dafee yàgg, ngor dafee yàgg, jom dafee yàgg, waaye xol bu rafet dafee yàgg, yërmande dafee yàgg, solidarité dafee yàgg. Léegi nag dañ naan le monde est l'envers, adduna siwul déedéet. Sëñ bi, bari na réew yoo xam ne boo fa demee ba léegi ñu ngi téye seeni valeur di dund ci ngor ak jom. Kon élection yi ñu jëm, ñaata sëriñ daara ñoo nekk ci biir kaso bi fi mu toll nii? Bu dee 10 wala 20, 15 ya dañ leen a tooñ. Ñaata sëriñ daara lañ fi toroxal? Ñaata kilifa yi diine lañ fi toroxal? Ñaata loi lañ fi wote yoo xamante ni bi benn tegewu ci aw yoon ci législative bi jàll? Ñaata yoon lañ saagante ci biir assemblée nationale? Ñaata yoon lañ fi xeex ci biir assemblée nationale? Ban problème ngeen mën a wax bu sérieux ci 5 at yi ñu weesu bu ñu war a ne bii loi wote nañ ko bu moo xam ne njëriñul Sénégal yëpp la, ñëpp gis seen bopp? Wax leen benn loi, benn loi, benn loi rek boo xam ne rek assemblée taxaw, xooluñ ci kenn, dégluwuñ ci kenn, def ko rek simplement pour peuple Sénégal. Benn nañ ko nag ko xam ne ko benn rek, benn ba ñëpp ne loi bi moom normal na. Ban loi la? Kon élection yi du jëm, ñaari yëf da ci am ci bëggun Yàlla bëgg. Benn, il faut ñu dem cëng mbaa jama, nit ñi xam li ñu jànkoonte lépp te xam ne assemblée nationale mooy lépp, mooy lépp, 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 lépp. Bu changement amee ci assemblée nationale, ña fa nekk war faa nekk, loi yi la ñuy wote yi fi nekkoon te naqari nit ñi yépp, ñu wote ay loi yoo xam ne mooy delloo si ak nit ñi. Moo xam transporteur yi la, moo xam commerçant yi la, moo xam baykat yi la, moo xam nappkat yi la, moo xam lu mu mën a doon. Assemblée mën nañ faa wote loi yoo xam ne lu ñu ñàkkoon ci ay àq rek dañ koy delloo si waat. Mooy levier bi. Même président bi fi nekk, li ko fi dese muy 16 weer wala nangam, bu indee loi boo xamante ni bu jaadu la, bu boobaa ñi fi nekk yor assemblée bi dañu wees loi boobu dañ koy jàllale. Ndax kenn mu noonu damay xeex injustice, di xeex loo xam ne tegewul ci yoon, mu indi ab loi boo xam ne da koo teg mu war a jëriñ réew mi ci 14 weer yi ko fi dese, nga di ko duñ ko wote ndax mere ko, déedéet. Boobaa foofu la ñuy tàmbalee jàngate ndax ñii fi toog normal nañ wala déet. Mbir mi du personnel, c'est impersonnel. Léegi nag li tax moo wax ne wote leen, li ñu wax itam dëgg la. Am na ñoo xam ne dugg nañ ci biir élection yi nekk ay candidat, doon tuddoo yor labelu bëgg tuddoo yoonu murit, wala ne ay taalibe lañ, nangam ak nangam, exploité Maanaam jël bannière bi ba nit ñi topp leen, bëgg leen. Te Sëñ Tuubaa ku ànd ak moom war a war, te ku ko def ku ne te la ngay wax du dëgg, dañ ko gis ci ndara càmm. Ngir bëgg ñu bëgg Sëñ Tuubaa nag tax na ñoom ñu profité ci loolu. Ña ko def xam nañ ko, bëgg a jaar ci murid yi pour am seen électorat, ñu woteel leen ngir néewal doole opposition bi fi nekk. Ma yaakaar ne loolu ku gëm Sëñ Tuubaa war ngaa jomb loolu. Waaye murid yi itam yeewu nañ lool nag, ni ñëpp yeewoo. Xam nañ bu ñu bojj ak bu ñu boxam, xàmmee nañ bu ñu bojj ak bu ñu boxam sëb. Li ma bëgg wax foofu mooy élection yi nu jëm, képp ku di sénégalais boo jullee fajar war ngaa jóg julli, jiital ñaan nag bon ñaan ci Yàlla, def jàmm ak salaam ak tawféex, am ndam ci ñii nga xam ne ñoo fi nekk, changement am ci. Dem woteeli ñi nga xam ne ñooy Wallu ak Yewwi, Wallu ak Yewwi. Xàmmee itam fañ leen war a wote, fañ war a woteele Yewwi ak fañ war a woteele Wallu, nga xàmmee ko. Ndax buñ nee Touba Wallu lañ fi war a Yewwi woteel ak Mbàkke, mooy dëkk yi ko wër yépp itam Wallu lañ war a woteel, ndax département bi lañ wax, waxuñu Touba rek ak Mbàkke. Département Mbàkke ay junniy dëkk ci nekk, junniy dëkk yëpp, dëkk bu bootu ci Mbàkke rek ak Touba rek ci département bi rek Wallu nga war a woteel bu boobaa. Boo demee Bambey, dëkk bu bootu ci Bambey ca département ba rek Yewwi nga war a woteel. Noonu la demee, noonu la demee ci ba dëkk bi jeex. Li tax nu wax ko nag moom, bëgg réew mi nag ak am ci àq, am ci wareef. Weer gi di kenn déggudu, waaye li tax nuy wax lii mooy su nit ñi defee li ñu war a def, jóg wote ànd ak fayda. Te gis ngeen lii ci campagne bi, ku ko gis te teg sa bët xam nga ne bu fekkoon ne mën nañ ne na fi yem, kon dañ naan na fi yem, ñii gañ nañ ba noppi. Waaye ginnaaw dañ ko war a eggale ci yoon, charte yi tax jàmm am mooy nit ñi dem wote ji massivement ci jàmm ak salaam, woteel ñii, victoire bi jeex takk. Loolu li muy jur mooy troisième, waxuma mandat de troisième candidature, kenn dootu wax ay waxam. Waxuma mandat, troisième candidature la wax, mandat eggaguñ ci. Troisième candidature kenn dootu wax ay waxam. Su ko defee ngeen xool ni nu Yàlla bëggee muy régler na problème bi. Am na Yàlla jox nañu mooy yuñ ko mën a régler ci jàmm ak salaam. Pare nañ 31 juillet, affaire ba jeex na, wax ji kenn lu dul loolu. Su demeewul noonu wala mu dem bay nur luy am njaax, ñu naan njaax la, ñuy lijjanti ba féetee ko feneen victoire bi. Bu boobaa itam na ngeen xam ne Yàlla bëggoon nañu, joxoon nañu occasion ngir nu régler ko ci jàmm. La cay topp nag, bu fekkee ne xel dem na ci troisième candidature ginnaaw loola, bu ca demee, bu boobaa ñii ngeen doon gis ñuy génn ci réew yi, dëkk yépp mat nañ ay millions, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bu boobaa nag li nu Yàlla mayoon occasion pour ñu régler ko ci jàmm ak salaam ci 31 juillet, defuñu ko. Bu boobaa leneen mooy xew, ndax kenn kuy taxaw ci Sénégal kuy nangu lu mel noonu muy troisième mandat du am. Comme nag mënees na ko régler ci 31 juillet, duñ ci eggante ci loolu. Kon ñëpp war nañoo am conscience ci loolu, ci ni mën nañoo régler mbir mi ci 31 juillet. Yàlla bëggum ñu bëgg moo taxut mu doxale fi législatif yi avant 2024 pour ñu régler problème bi facilement, tranquillement, transition paisible, nu jàll dem. Bu ñu ko deful nag ba loolu jàll, bu leneen dee war a am itam, ku ne xam ne ni peuple Sénégal bii nit ñi gis ak seen conscience bii ñu yor ak seen détermination bii, lu ñuy nuuru troisième mandat ka ci gën a tuuti xalaatu ko. Te bu boobaa bu ñu ko bëggee forcer, occasion bi ñu amoon fii bu jàll ci jàmm du amee noonu. Kon nag loolu yaakaar naa leer na ñëpp. Kon nan profité ci occasion en or bi régler problème bi pacifiquement, ci jàmm ak salaam, woote massivement, Ñaareel ba lii indi wote massivement, victoire boobu am, mooy état mooy responsable, gouverneur yi ñooy responsable, préfet yi ñooy responsable, sous préfet yi ñooy responsable, direction des sélections ñooy responsable, Sénat ñooy responsable, ministre de l'intérieur ñooy responsable. Ci lan? Ci lépp loo xam ni war naa saytu élection ba mu leer, bañ a am benn incident. Ndax dégg naa benn général boo xam ne 2019 dégg naa ko mu def benn sortie ci présidentielle yi. Barki démb def na benn sortie encore, général bu retraité. Moom xam naa, jàngat naa ko bu baax, xam naa ko, ab général bu retraité la, naan il faut le maximum d'alerte contre la violence. Ban violence? Ban violence? Waaw, su fekkee ni ministère de l'intérieur ak ñiy saytu élection yi yóbbu nañ bulletin yi, bureau bu ne bulletin ya doy na, encre ba doy na, ubbi nañ bureau yi ca waxtu wa, tëj nañ ko ci waxtu waxtu, amul lenn lu manqué. Waaw, est-ce que yaakaar nga ni opposition am na fi te jóg di taxaw di indi benn violence wala benn nit? Kon ñi naan nañ bàyyi violence ak nañ ñaan jàmm ak buñ taal dëkk bi, dëkk bi du tàkk. Ni muy ni koy ñàkk a tàkkal mooy ñi yor élection yi, yor cëggal guy li, nañ ko teg ci yoon, ubbi bureau yi à l'heure, bulletin yi nekk fi ñu war a nekk, mandataires yi kenn ku nekk bañ a manqué, buñ koy compter ñëpp teew, buñ dem ba xaaj guddi, bureau fictif bu mu am, doublon bu mu am, jóge ci benn dëkk dem ci benn dëkk wote fa wote wuri fa wote bu mu am. Yii nag bu amee, sëñ bi dina leen leer ni yéen ñi naan violence violence. Dégg naa keneen it ci société civile bi tey mu naan kuñ gañe da nga nangu, kuñ gañe na nga nangu. Loolu mooy dëgg de, waaye ku ñu gañe itam nañ gañe gañe bu leer. Di leen di wér Sénégal lañ nekk. Dégg naa ko tey ci suba rek seen forum bu ñu doon def, mu naan ñoo ngi demandé ci ñaari parti yëpp kuñ ci gañe nangu. Da cee am ñu mel noonu ñoo xam ni dañuy liggéey ci suuf, maanaam toujours ñu ngi travailler pour ñu accepter victoire à l'avant. Moom loolu ñu dugg do lan victoire bu yëpp amul benn victoire boo xam dina tege ci yoon. Opposition bi même bu ko bañoon, population bi ñooy jóg lànk ni ko xoolal see ba nga toog noppal. Waaye victoire boo xam te bi dafa entaché wu, mu wér la ni lii gone yi gën a def sax xam nañu bureau sàngam ak bureau sàngam nangam am na fa. Loolu boobu victoire boo ko bëggee nanguloo nit ñi itam, xam nañ ni yow kon da ngay lekk xaalis rek ñu lay liggéeyloo, nga bëgg a def dara ci bopp nit ñi avant résultat yi gën. Da ngaa war ni képp kuy wax ni bu am violence am, bu leen taal dëkk bi, li nga war a jëkk wax mooy état, intérieur, préfet, sous-préfet, gouverneur, fexe leen ba ngir Yàlla kenn ku ne na jiital conscience am ak ngorom ak bàmmeelam ak doomam yi mu jur te ñu nekk këram te ñu di ko déglu ci rajo yi ñu ne diw sàngam moo dirigé lii. Kenn ku ci ne bàyyi nga sa kër, sa njaboot goo xam ne réseaux sociaux yi ak télévision yi, rajo yi yëpp, saa yoo defee benn acte ci ñu yor élection yi, bés ba ñoom ñëpp ci yow la ñuy wax: gouverneur sàngam moo def nangam, préfet nangam moo def nangam, sous préfet nangam moo def nangam, commissaire nangam nangam, capitaine nangam nangam. Say doom toog di ko dégg. Loolu nag gor su ne war na ko rus. Kon li ñu war a def mooy élection yi ni ñu ko waxee, bu ci kenn dugal loo xam ni war naa mën a indi violence. Opposition bi defuñu jëlee jàpp leen, mënuñoo jóg taxaw tem fekk élection yi jaar ci yoon 99 % ñu taxaw di fuufu. Déedéet. Su ngeen déggee nag fi am na wala nit ñaa ngi génn, te nit ñi doon génn ci dëkk yi la ko tàmbalee Ourossogui, jaar Ndar, jaar Ziguinchor, jaar Dakar, jaar Bambey, jaar Touba, jaar Guinguinéo, jaar Kaffrine, Malem Hodar, fi Kaolack, Thiès ak ñëpp, mbooloo moom xam ngeen ni ku bëgg a taxaw jël victoire boo xamante ni bi tegewul ci yoon nga bëgg ko foqar ci, boobaa da ngay taal dëkk bi. Mbooloo mii nit ñi gis ci campagne bi, kenn ku ci nekk xam nañ ni bu ngeen benn victoire waree am boo xam ne tegewul ci yoon, bu boobaa mbooloo moom xajuñu sax ci biir ñetti réewi Afrique, diggante Mali, Guinée Bissau, Gambie, waxantu wala ak Sénégal. Loolu na leer ñëpp. Nit ñi nañ wax te dëgg. Képp kuy wax naan bu violence am, avant ngay wax bu violence am, da nga naan nañ def élection yi ci transparence ba violence du am. Loolu nga war a jiital. Waaye général boobu wax naan alerte maximum contre la violence, mel ni day préparer nit ñi kan mooy def violence bi. Violence day am lu ko sabab. Omelette bu te am te amuy nen. Violence balaa am, am lu ñu def lu jaaduwul di soog a def violence. Kenn mënut a jóg rek def violence te lépp tegu ci yoon. Waaw, loolu nag laa ci mënut woon a bañ a wax.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.